Ku bég ci yow ne la yaa gën ñépp, saa bu meree ci yow ni ñépp la gën, wax say ayib wane ko. Doo daw baraw ci merum nit mbaa nga jot ngërëmam. Moo tax defal la nga man yow, loo mënul bàyyi ko. Li xew ci ji jamono bon mat na fukki yëfëk yenant yal nanu mooy diglul ma nettali ko. Rëyëg kañaan ak dogug bokk ak di xas ku la gën, fopp ak di yab ku la man ak jëw nit ak beru ko. Ak lépp te doo xama fay ak fecci wëllëre ak wayaani seex ak ku am ës lëf nga dem gane ko. Ak bëgg àddina ak sàggan ci laaxira nag ak fàtte Yàlla mu réy mi mat di fàttaliku. La tax ña baaxoona baaxit mat na fukki yëfëk juróoma kës lëf xarit ndax Yàlla seddenu ko. Muñ ak ngor ak diine ak fay bor balaa faya jot ak sàmm wëllëre ak nax nit ba xettali ko. Ak suufe ak wax ca suuf ak doylu ak bañ a xir ak toppatoo ndigal ak farloo ka feddali ko. Ak wàcc lépp lu bon ak sax ci lépp lu jub dalal di def mbaa nga fab say mbir.